Ne ki nga xam ne moom day naafila guddi gi yépp, di jaamu Yàlla ci guddi gi, boole koog di sujjóot. Te fekk na moom ma ngay ragal rek mbugalam àllaaxira, di yaakaar yërmande Yàlla. Waaye ndax ki def lii kay mooy ki xam, ndax ñi xam ak ñi xamut mën nañoo yem? Ñu ne déedéet. Kon aaya jooja ma ngay junji Seydunaa Usmaan ak ku mel ni moom di naafila guddi.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am.
Leen naafila guddi, naafila guddi kat mooy baax ak gaa yu baax ya, gaa yu baax yoo fiy naw, ñi leen di sukkal, di leen raamal, di leen topp, boo leen fekk rek naafila kati guddi lañ woon. Bu ko defee tamit nag mu ne loola dana jegeel jaam bi ci boromam, dana kafaara ay ñaawteefam, dana ko tere ba du def ay bàkkaar, dana dàq mbooleem xeeti jàngoro yaram yi. Kuy naafila guddi da nga mucc ci feebar yu bari, maa la ko wax, yonentu bee ko wax. Hadis boobu Saïd ibnu Mansour moo ko wax, demal ca sunanu da nga ko ca fekk. Naafila guddi nag nim nekkee sunna ci ñun xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ni la nekkee farata ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi moom farata la ci moom muy naafila guddi, mënta ñàkk naafila guddi, farata la ci moom. Ni tusubaar nekkee ci yow farata, tàkkusaan nekkee ko ci yow farata, ak timis ak gee ak suba, ni la naafila guddi nekkee farata ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax Yàlla digal ko ko. Te xam nga al amaru yadullu alal wujub maa lam yusarrifu saarif. Te amar jooju mu jëmee ci yonentu bi gisuñ dara lu ko soppi, jëlee ko ci amari wujub di ko yóbbu ci ibaahaak wala amari nat boog yu wel noona, déedéet. Dafa ne ko yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan. Waay waay yow mi sangu, waay waay jugal nga naafila. Booy naafila nag naafilaal guddi gi yëpp lu dul lu tuuti. Mu jigi mu ne ko nisfahu, mu bay wax ca ne genn wàll ga laa wax, xaajal guddi gi ñaari xaaj, genn wàll ga yëpp nga nelaw ko, genn wàll ga yëpp nga naafila ko. Aw unqus minhu qalilan, mbaa nga wàññi ca dara ca genn wàll ga tuuti, mooy def ko ñetti xaaj rek. Boo ko defee ñetti xaaj, ñaari xaaj yaa ko moom, nga moom ca sa bopp, benn xaaj ba di sulus ba nga naafila ko. Ba mu jigi mu ne ko aw sid alayhi, wala sax nga dolli ca. Dolli ga mooy ne defal guddi gi ñaari xaaj, ñetti xaaj, kon ñaari xaaj yépp di sulusaani ba nga naafila ko, benn xaaj bu mujj ba di sulus ba nga nelaw ko, yaa ko moom. Kon yëpp dañ koo tànnaloo yonantu bi, bu ko ci neex mu def. Naafila guddi gi genn wàll ga, mbaa mu xaaj ko ñaari xaaj, naafila ñaari xaaj ya, mbaa mu xaaj ko ñetti xaaj, naafila benn xaaj ba, nelaw ñaar ya. Waaye moom far force daal naafila dafa war ci yonantu bi. Moo tax tamit daana naafila ba taxaw benn tànk ba mu mujj métti, mu galgal ko ca maneen morom ma teg ko ca ngir ak taxawaay bu yàgg bi. Yàlla ne ko nag taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa, dëggal sa tànk yi, wàccee wuñ ci alquran ci yow ngir nga texee di pour nga ñàkk sens, déedéet, sa ñaari tànk yépp na dëggu nag ngay naafila. Daana naafila sayyidatuna Aïcha bu nelawee ba yeewu rek seen yonentu baa ngi wax allahu akbar, asalaamu aleykum. Mu ne ko waay waay yow mi Yàlla yónni ci ñun daal yaa sonal sa bopp, yow Yàlla pare na sa lépp, xaljana nga jëm, ku la sopp sax dem xaljana. Yàlla wax ne inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka laahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara. Nga nekk fii rey sa bopp ci naafila, lu ko fi jàpp? Yonentu bi ne ko afala akuna abdan shakuran, ndax dama du nekk jaam buy santaakoon Yàlla? Yàlla mi pareel sama lépp, war naa koo pareel ay rakkaa sante ko ko.
Yàlla ngoog moo dal yonantu bi, moo tax mu ne afalaa akuna abdan shakuran. Di naafila guddi gi rek, naafila guddi ci la jëlee maqaama mahmud. Maqaamu mahmud mooy safaatul kubra. Soo lëgee bu ñu walee bufta bi ba nit ñi dekki bàyyeekoo seen bàmmeel yi, téye seen téere ya jëm ca péncam Yàlla ma, wala dañuy déparé jëm ca péncam Yàlla ma sax, bu ñu dajee téere yi door a naaw nag. Téere yi buñ naawoo nag, am na ñu koy jëlee ndeyjoor, am na ñu koy jëlee càmmooy, am na ñu koy jëlee wara zahrihi. Téere yooya buñ naawee tiim jaami Yàlla yi, foofa nag moom nit ñi dañ leen tiit ba kenn du tal kenn. Sayyidatuna Aysa laaj na ko yonantu bi ban étape ci bis penc la ñuy toll kenn du tal kenn, mu ne ko ñetti étape. Étape bu njëkk bi mooy bu téere yi naawee, xamagoo sa téere, ndeyjoor nga koy téyem càmmooy wala wara zahri yi, foofa ñëppay tiit, kenn du tal kenn. Du ab yonantu, du wëliyu, du xutbu samaan, ñëpp ca yam. Mu ne ko tamit bu nit ki Yàlla di ko recevoir moom kenn ak Yàlla kese, wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan, nga wéet ak Yàlla ba foog ne yow rekk la Yàlla bind. Foofa nag ala kulli haal jaamab Yàlla bi dina tiit, kenn du tal kenn. Mu ne buñ lay peeseel tamit ci sa poids bi, sa jëf ji buñ koy peese, foofa tamit jaamab Yàlla bi dina tiit. Buñ peesee sa jëf yi ba pare dañ lay peese yow. Ku sa poids diis nag da nga diis yow, ku sa poids xoyof yow da ngay xoyof. Moo tax yonent bi ne da nga gis nit yowmal qiyaam ku rëy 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 duuf lool, ñu peese ko tollu ni mbaggam yoo. Kon nit ki danañ peese jëfam, peese xaale ko moom. Fa man saqulat mawaasinuhu, ku ko xam rek da nga bokk ca ñu texe ña. Waaye nag ñi nga xam ne nag xafat dafa xoyof moom mawaasinuhum, ñooñu moom dañuy bokk ca ñu texe di ña, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Su ko defee nag téere ye buñ naawee tiim ñu, yonent bi nee na Sayyiduna Omar Ibnu Xataab mooy kii njëkk a capté téeréem, mooy kii njëkk a téye téeréem bi. Sayyidatuna Aysa ku mën a laaj la ba ko yonent bi la waxee loola, ne ko Omar ay kii njëkk a capté téeréem, mu ne ko booba an sama baay, mu ne ko sa baay nga aljaana booba. Kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon maanaam naafila guddi googu ci la yonent bi jëlee nag, buñ demee ba téere ya naaw, ñëpp tiit, ñëpp jàq. Nga gis ku ñaq ba ñaq toll ko ci wóom, kii ci ndigg, kii ci jumbax, kii ci baat, kii nag ñaq wa soppeeku nag géej, ma ngi cay sëmb mënta génnati. Ñi ñi wiise tàngoor wa ba yuur yay bax. Héehée, foofa nag moom ñëppay tiit. Danañ daw rungu dem seeta yonent Yàlla Aadama ne ko yaay bàyyi bindee fii, yaay abul bashar al awwal, waxal sa borom mu xatte fu ñu jëm baax na. Mu ne nafsi, sama bopp doy na ma. Ñi daw seeta yonent Yàlla Noox ne ko yaay abul basharu thani, bi àdduna bi raafee kat ñi fi nekkaat ñépp mooy ñene woon ca gaal ga, yaa leen meññi, ñoo yaa ñoom. Mu ne sama bopp doy na ma. Ñi seetu yonentu Yàlla Ibrahima, mu ne maa waxoon ñetti wax yu wutee ak li ma jàpp ne dëgg la, sama bopp doy na ma. Ñoo ñi daw seetu yonentu Yàlla Moussa, mu ne yéen ñëpp maa leen ëpp problème, man mii mos naa rey nit, fa wakasoo Moussa fa qadaa alayhi, fa wakasoo Moussa fa qadaa alayhi. Ñi seeti yonentu Yàlla Isa, mu ne sama bopp doy na ma, man mii ñi jël samp ma di ma de Yàlla laa di ma jaamu, waaye du ma leen bàyyi loxoy neen, kaay ma tegtal leen benn waay, li ngeen bëgg moo ko yor. Kan la? Mu ne Sayyiduna Muhammad. Anamu? Mu ne yéen a ngi seen mbaar male, ñeenti keno ñoo ko téye. Ñu ne ko waaw kay, seen nañ ko, ma nga nale. Mu ne waaxu leen ngeen dem fa, li ngeen bëgg moo ko mën a faj. Ñu dem fekk ko fa nag, ne ko mbir mi métti na, waxal sa borom mu xatte fu ñu jëm baax na. Yonent bi jug kabaar, rukoo, sujjóot. Jibril fekk ko fa ne ko sa borom nee na irfa rasaka sal tuxta tasfa tusfa, yëkkatil sa bopp bi, fii du place ab sujjóot, nga ramm ñi ramm loola, nga laaj ñi jox la. Yonent bi ci la jug ne anna laha, man maa ko moom. Foofa lay ñëwee nag, ñu commencé nag di ramm. Am na ñoo xam ne danañ leen ramm directement aljana, seen dossier yi sax duñ ko xool. Am na ñoo xam ne danañ xool, dañoo xëppale, mu ramm leen ñu dem aljana, du jaar safara. Am na ñoo xam ne danañ dugg safara bañ sonn leen a mbugal, mu ramm leen ñu door a jógee ko fa dem aljana. Yàlla nañuy bokk ca ñi nga xam ne seen dossier yi kenn du ko xool, dañuy dem aljana direct.
Kooku mooy maqaamu mahmud, yonentoon ko jëlee ci naafila guddi. Moom nga dégg alquran ne ko fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmud. Kon naafila guddee ko may maqaama bu rëy booba. Loola nag moom kenn ko am, ñeneen ñi daanuñ ko def, moo tax moom kenn mu am ko. Naafila guddi am na doole ba ko yonentu bi yëkkatee di ko def, saaba yi dañ ko caa toppoon ndeysaanam, waaye amuñu woon montoor, ndax Yàlla nee na nisfahu aw unqus minhu qalilan. Ñenn ña di naafila ba yaakaar naafila nañ genn wàll ga fekk matalaguñ, ñenn ña naafila foog ne genn wàll ga fekk xëppal nañ, ñenn ngeen ne ñu ne leen genn xaaju guddi gi buñ ko xaajee ñaari xaaj sulusaani ba, ñu ne foo ne xëppal nañ fekk mànkil nañ. Yàlla ne man xam naa ne mënu leen a takk ko, mënu leen koo takk. Kon nag faqra'u maa tayassara min alquran, naafila leen lu jàppande ci yéen rek, bu leen fi nekk yi natt genn wàll gaag guddi gaag ñetteelu xaaj ba ak ñaareelu xaaj ba, togguma leen ko, xam naa ne man Yàlla mënu leen ko. Su ko defee nag terewut ànd ak loolu lépp, am na ñu doon fekk toppandoor yonent bi ci naafila yi. Ku mel ni Seydina Usmaan ña ca manoon la bokk, daanu naafila guddi gi. Bu naafila gannaaw bu mu julee maanaam gexe ba pare, naafila li mu bëgg a naafila ci guddi gi ba pare ba mu des witar, mu commencé ci alif lam mim zalikal kitaab, taxawaay ba ba ca mina jinnati wan naasi ci benn rakka ab witar, mu door a rukkoo, door a sujjóot, door a sëlmal. Dundam gi yépp benn rakka ab witar la daan jàng ci kaamil bi. Tamiimu Daari yi daana ko ca roy. Tamiimu Daari yi tamit bokkoon na ca ñi daan naafila, ñi daan jàng witar, witar bi ñi jàng ci benn kaamil bi ba mu jeex, maanaam alif lam mim ba ca mina jinnati wan naasi. Ñooñu nag daan ko toppandoor. Moom la Yàlla di wax ci alquran ne aman huwa qaanitun ana allayli saajidan wa qaa'iman yaxdaru al axirata wa yarju rahmata rabbi qul hal yastawi lazina ya'lamun wa lazina laa ya'lamun innama yatadakkaru ulul albaab. Kooku ma nga ca suratu Zumar aayaat juróom-ñeenteel. Yàlla ne ki nga xam ne moom day naafila guddi gi yépp, di jaamu Yàlla ci guddi gi, boole koog di sujjóot, te fekk na moom ma ngay ragal rek mbugalam àllaaxira, di yaakaar yërmande Yàlla. Waaye ndax ki def lii kay mooy ki xam, ndax ñi xam ak ñi xamut mën nañoo yem? Ñu ne déedéet. Kon aaya jooja ma ngay junji Seydunaa Usmaan ak ku mel ni moom di naafila guddi. Yàlla bëgg a wan ne rek ndax ñii naafila guddi xam mën nañoo xem ak ñi dul naafila guddi? Déedéet, mënuñoo xem maqaama, mënuñoo xem may ba pencam Yàlla. Gis nga ko tamit ñii naafila guddi, ala kulli haal Yàlla tagg na leen ci jeneen i aaya: innama yuminu bi ayatina alladina ida zukiru biha xarru sujjadan wa sabbihu bi hamdi rabbihim wa hum la yastakbirun tatajafa junubuhum anil madaaji'i yad'una rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ñi ñëpp naafilakati guddi yi la. Maa ngi mu ne ndax ñi nga xam ne dañoo gëm suñ kaawteef yi, nga xam ne bu ñu tuddee aaya Yàlla yi ñi root sujjóot sàbbal Yàlla, te ñoom rëylu huñ. Bu guddi jotee ñi beccingal seen lal yeeg seen njegenaay yi di naafila guddi, jublu ca ragal Yàlla, jublu ca xemeem payoor gu rëy ga nekk ca Yàlla. Xam nga ne ñii mënuñoo xem ak ku mel ni ñoom. Waaye gis nga ko tamit naafila kati guddi yi, alquran ñoom lay tagg na innal muttaqina fi jannatin wa uyun axidina ma aataahum rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muxsinin kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Yooyu yëpp ba nga ca suratu Zaariyaat, Yàlla di ca tagg naafila kati guddi yi ñoo ñu ragal Yàlla, ñoo xam ne bu ëllëgee dinaa leen jox ay aljana, jox leen ay sewnde ñuy jël di teraangawu ci li nga xam ne teraanga ji ma leen jox, ndax ñoom di leen ko may. Dañ daan rafetal, dañ daan nekk ñu néew lu ñuy nelaw guddi, li ëpp ci guddi gi dañ ko daan naafila, boole ko tamit di jéggalu Yàlla. Kon ayaat yi ma limal la yëpp ay aaya la yuy tagg jullikati guddi yi.
Ku bëgg a bokk ci tagg woowa nag, bunt bi hubbeeku na, tëjuwul. Loo man ci guddi dee ko naafila. Su ko defee kon nag góorgóorlu ca bu baax a baax a baax a baax. Nañ siy bàyyi xel kenn ku nekk li nga man nga def ko. Guddi gi fu mu tàmbalee moo am werante, ndax bi alquran ne inna naasi'ata layli hiya ashaddu wat'an, naasi'atu jooju lu muy firi, saxaaba yi dañ cee wuutee. Fa am ñu gëm ne daal soo sëlmalee gee rek naasi'atu layli am na, ñëw na, commencé naafila loo man. Ñenn ñene naasi'atu layli, te moom la Aysatu wax, moom la gëm, dafa ne naasi'atu layli mi ngi bàyyi ko ci bi guddi gi xaajee min wi jëm kaw, ndax foofa nag la ñuy commencé nag di yokku, fa la promotion ba commencé. Ndax benn rakkaa boo jullil Yàlla ci bëccëg, boo ko defee ca guddi ga 500 lay remplacé. Benn salaatu ala nabi boo def bëccëg nga def ko guddi, 500 lay remplacé. Waaye nag tekki wu ne bu guddi gi commencé mu guddi, guddee gi commencé ci bu xaajee. Foofa lañ la may nga commencé jiital wirdo, ndax foofa la promotion bi commencé. Moo tax kon foofa la doole ji commencé. Moo tax naasi'atul layli daal, Aysatu mu ne mooy min wi jëm kaw. Kon nag jullee ngoog ak naafila ya, doole ju réy ji mu am, nañ ci góorgóorlu taxaw ci. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, defal ñu naataange barke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum,